Bu ma ci mënoon may benn 10 minutes bu sax rek.
Waaw.
Ñu waxtaanee ko, ndax damay ñëw man ci face to face yëpp.
Waaw.
Ndax man yoon bi ma gis ci Balla Gaye numéro 2 nii. Maa ngi ko wax maanaam avant combat bi. Dama lépp lu bés bi di gën a jege, mën na am état de forme boo xamante ni mën na surprendre waa làmb.
Mën naa jaaxal mbër.
Balla Gaye numéro 2, boo xoolee ses avant-bras. Balla Gaye numéro 2, dama naan leen à chaque fois bis bu amee doole day am jikko joo xam day ne ci moom, quoi qu'on puisse dire. Day am jikko. Balla Gaye 2 moo am doole wala Balla Gaye 2 moo am maanaam mu nekk ci état de forme dëgg day rakkaaju, waaye bis bu nekkul ci état de forme, amul doole.
Day masla.
Non, danaan nemm, du pousse du passe. Boo xoolee ni mu abordé signature contrat yi, boo xoolee ni mu doon sëkkatalee Tapha Tine, maanaam bu ñu arrière tuuti aussi ci soir ni mu defoon Mohamed Ndao Tyson, def ko Yaxya Diop Yékini, def ko Baboy, def ko keneen ak keneen. Waaye lépp lu mën a xew.
Def ko Modou Lo.
Waaw, Balla Gaye numéro 2, état de forme bi ma gis ni état de forme bu doy waar la. Maanaam li ko combat bi jaroon noonu nag, maanaam wax na ko ci interview yi, wax na ko ci face to face yi, te moom Balla Gaye numéro 2 jàppal ne lépp lu ko jaral ci àddina daf ciy rey li nga xamante ne moom mooy boppam. Waaye nag bu ñëwee maanaam ci Tapha Tine, Tapha Tine est un athlète, il est toujours dans sa logique. Tapha Tine ma ma gisoon keroog ba muy jàkkaarloog Balla Gaye numéro 2 ca combat Sa Thiès ak Eumeu Sène.
Face to face ba. Première présentation ba.
Tapha Tine moomu Waaw, ca corpulence ba. Ci état de dëgg-dëgg ma Tapha Tine bi bare barki dem moom, maanaam man moo ma ko gënal. Ndax làmb gis naa Tapha Tine bu coriace.
Fii nii.
Tapha Tine bu am mobilité ah.
Bii nii.
Waaw. Non, xaaral.
Jaw, jaw, waaw, waxal, waaw.
Non, xaaral ma ñëw. Non, dafa ndànk ma ñëw. À chaque fois da la indi.
Macha Allah, ngeen ko.
Non, déglu ma, c'est-à-dire soo xoolee Serigne Mbaye, soo xoolee tey taay bu toll ni Tapha Tine, kenn moo ko ci réussir.
Waaw.
Muy ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Digganteem ak Tyson ak Tapha Tine pratiquement même maanaam taxawaay la. Maanaam ci gàttal, Balla Gaye képp ku muy siggi ni maanaam jaxaran di la xool, mën na la manœuvrer ba am lu mu bëgg ci yow. Mais Tapha Tine aussi, il a de très beaux coachs. Ndax xool nañ ko, xool Balla Gaye numéro 2, xam ne Tapha Tine mi faaw mu mobile ci combat bi. Te Tapha Tine Waaw, xam
Man de combat bi. Na mu tolloon moo ma gënaloon fuuf ni mu toll.
Déedéet, mais ni mu tolloon bu njëkk moo gën ni mu toll nii.
Na mu tolloon ba muy ñëw.
C'est na mu tolloon ba muy njëkk, bu ko bëree woon lay gën a ñaaw.
Déedéet, loolu noonu moo ma gënaloon. Ndax bu boobaa guy lay doon, kenn du ko mën a tëree nii.
Wallaahi kon du baax. Mais Tapha Tine boo xoolee maanaam liggéey na ci combat bi.
Non, entraîné na moom.
Entraîné na.
Waxuma entraîné de, xam lu may wax? Sérénité, alaaj, noonu lañ koy wax.
Waaw, c'est-à-dire
Sérénité mooy nekk ci combat bi. Man loolu laay wax. Mais Tapha Tine dama gis ni moom dafa nekkul ci combat bi. Dafa mel ni daal man mii toogoon ca lang ga maa doon bëri ak ki nga xam ne mooy Balla Gaye.
desee nekk ci combat bi.
Moom mu ngi ci biir enceinte bi deful dara. Parce que man du ma nag, man nangu naa nga daan ma. Mais du ma nangu nga humilier ma.
Serigne, Tapha Tine entraîné na, kenn waxatu ko. Mais li mu contact doyul, temps wu contact bi moo doyul. Tapha Tine boo ko xoolee xam ne yaramam bii.
Contact.
Yaa ngi dégg, daa yëkkati ay pono ba sonn fa mu newoon, bañ na ba mi ngi ko doon filmer. Musculation dafa feeñ ci combat bi. Te combat mbër boo dee mbër di athlète.
Contact.
Waroo contact, nga war a contact, waroo musclé bu bari ci.
Xoolal.
Ci combat bi.
Macha Allah.
Combat bi moom moo feeñ ci combat bi ah. Non, combat bi ñàkk contact moo ci feeñ. Comprendre nga li mu liggéey ci musculation dafa bari.
Mais coach yi aussi dañuy liggéey en fonction de leur temps, de leur emploi temps.
Dafa bari. Mais kenn du wax entraîné wul, entraîné na moom, loolu moom kenn waxatu ko. Mais dama ni mais contact bul contact bu doy.
Waaw, mais dañuy ñëw, dañuy ñëw.
Non, làmb ji moom dafa Lépp quoi.
Loolu foog nga wax ko de. Non, loolu foog nga wax ko.
Man teeloon naa wax seen signature contrat yi.
Ah waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Waaye mais
Ma ne Tapha Tine mii Maanaam état de forme bi ma gis nii.
Xoolal ni mu doxee si kawam.
Rokkos yi.
Bis bu bëree Balla Gaye numéro 2, maanaam bëre bi dina diib. Bis bu ko indee contre mook Balla Gaye, mën na bëre ba daan boppam te du ci sax rendre compte.
Waaw, lii laa bëgg a dégg yow. Amateur lamb nga, da nga xam lamb.
Est-ce que comprendre Non, xaar rek.
Lii laa bëgg a dégg.
Ils ont bien préparé leur combat. Maintenant ñan ñoo préparé Balla Gaye ak ñan ñoo préparé ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine? Ma xuus ci.
Loolu mooy sa question.
Loolu xaar ma ñëw.
Waaw.
Foofu am na différence. Tapha Tine bi mu nekkee Côte d'Ivoire, ñi ko préparé ay bodybuilding lañu. Ñooñu ay borom doole lañ, ay weñ rek la ñuy yëkkati. Est-ce que comprendre ñoom coach David foofu noonu ca Abidjan. Boo jëlee tey ki nga xam moom mooy Balla Gaye numéro 2. Balla Gaye numéro 2, ki ko préparé yàgg na ko préparé Bi mooy cinquième combat bu koy préparé, muy maanaam Moussa Fall moo ca UNICEF.
Moussa Fall. Moussa Fall.
Te fii la ko préparé, fii géeju Malibu bii.
Non, xaam expliqué la.
Ah.
Dafa demoon INSEPS.
Non, Tapha Tine moom lu mu war a def.
Def na 7 mois UNICEF, mais da doon dem ñëw quoi.
Il connaît mieux le corps de Balla Gaye numéro 2. Moom lay dajeel ki nga xamante ne moom mooy dimanche bi ñu génn foofu noonu ca arène nationale. Mais Tapha Tine ñu ko préparé, ñu ngi koy door a préparé ci combat.
Alors que Balla Gaye numéro 2, boo xoolee préparation, yaakaar naa ne bii mooy cinquième combat boo xamante ne Moussa Fall te INSEPS mi ngi koy pare. Kon yaakaar naa ne ñaari préparation yi mënuñu bokk. Gis nga, Moussa Fall, il connaît mieux le corps de Balla Gaye numéro 2 pour maanaam préparer ko face à un adversaire tel que Tapha Tine. Mu nekk combat boo xamante ne nii liñ ci xawoon na maanaam njort yëpp gisuñu ko ci. Te Balla Gaye numéro 2, bu ñu bëggoon tey mu tolloo ki nga xam moom mooy Tapha Tine, xam nañ yoon bi ndax xam nañ ni ñu koy defee.
Dañ koy yokk.
Waaw, mais nag ñoom maanaam préféré wuñ loolu. Ñoom dañoo bëgg ne bis buñ ne runkum dajee.
Mais maanaam sax
Lamine, waaw, lii baax na. Léegi jaw waa àggaleel, wàcce sa kàddu, waaw.
Tu comprends nga? Xam nga tey làmb ji ñu ne dafa nekk mbir moo xam dafa naqaree waxee. Ndax mbër mi li mu bëgg a dégg rek lay dégg, moom ak ay supporters am. Ndax keroog maa ngi fàttaliku ba ñu njëkkee dajee seen face to face ba ca TFM. Dama ne Balla Gaye numéro 2 mii, maanaam Tapha Tine warta accepter mu dox ci kawam physiquement ak mentalement. Ndax sport, psychologie dafa am rôle bu am importance bu mu ciy jouer. Surtout ngay daje koo xamante ni mës na la daan te daaneewu la aussi n'importe comment en 2013. Daf la daan jël boo xamante ne nii ñu bari fooge wuñ ko woon.
Avec manière.
Muy en 2013. Est-ce que comprendre nga la façon ni ko maanaam Balla Gaye numéro 2 tey daanee? Loolu noonu maanaam ñëpp la bett. Est-ce que comme ñi naan Balla Gaye dafa téye loxo yi, dañoo def ci loxo yi 25 millions lu kenn xamul, di fi créer ay bataille mystique yoo xamante ni alors que sax demeewul noonu. Mais ku ci nekk ak ni nga koy interpréter. Maanaam coow li bari loolu ci réew mi. Maanaam kooku tey boo bëree ak moom, surtout yéen ñaar fi ngeen toll ci làmb, ngeen nekk kii nekk ci maanaam performance yu baax, ki nekk maanaam ci contre performance, ngeen ni maanaam bëri tey combat boo xamante ni dafa bëri enjeu. Tey combat boo xamante ne nii couronne empereur la. Kooku la bataille psychologique day essentiel. Boo xoolee seen face to face bi Tapha Tine di show, mais il a rectifié le tir. Parce que dafa show ba toucher le fond. Loo xamante ni kenn foogu ko woon ci moom. Est-ce que comprendre nga? Moo tax tey bu ñu ñëwaatee seen face to face bu ñu mujjee def. Mais Balla Gaye, il a repris.
Mais li ngay yaakaar naan Dafa kii ba toucher le fond la ko Balla tudde mooy dana ko da ngay génnee stress de.
sa place. Waaw, moom laa la expliquer, mais loolu kenn xaaru ko.
Loolu yow la jaaxal, mais Balla moom loolu jaaxalu.
Waaw, moom laa la expliquer nii. Man avant combat bi dama ne bis bu Tapha Tine sikki sàkka, entretien yi ma def yëpp ci Balla Gaye numéro 2, dañ koy lëng mu ñibbi. Yàlla xam na lii laa yàgg a wax ci bépp face.
Man nag contraire bala, parce que man wax dëgg Yàlla Tapha Tine laa joxoon li nga xam mooy favori. Alaaji, en tant que spécialiste, en tant que koo xam Combattant nga xam mbër mu nekk ci combat ak mbër mu nekkul ci combat.
Lu leer laa la.
Combat bi ba ma ci doon defal analyse, nga ramasser noonu ci taabal ji li nga xam ni moom la gars yi wax ak li nga liir yow personnellement ci combat bi ak commentaire yi nekk ci réseaux yi, lan ngay wax, nga tënkal ma ko.
Gars yi daanaka li ñu wax, li ma war a wax lu bëri wax nañ ko. Xëy na dama koy tënk ci façon plus simple. Gis nga, mbër bu nekk da ngay boo ko bëggee xam, da ngay xam histoire am. Maanaam combat mi mujj yi.
Waaw kay.
Waaw, yooyu yëpp dafay mën a déterminer ci li mu nekk nii tey. Gis nga, dafa am combat moom dañ ko fàtte ci combat wu Tapha Tine yi, mais daf ko topp ba léegi, mooy daan bi ko Ama Baldé daan. Dafay tax ba léegi bu nekkee ci kaw mi ngi xaar xool tànk yi. Donc gars yi dañ ko toogloo ci tànk yi, day bàyyi xel tànk yi ba ñàkk gardam. Donc garde bi ci boppam, problème mu garde la am, problème mu réflexe de combat. Gis nga, bëri dóor bokk na ci sport yi gën a jafe ci sport de combat yi, parce que da ngay dóor di jàpp. Kickboxing amul loolu, mooy bi ñoom Albouri loon def keroog. Bokkul ak MMA. MMA da ngay jàpp, judo def jut si lu ne nga dugg ci, mais bii da ngay dóor ba pare ñu mën a ñëw say tànk. Donc loolu noonu, daan bi ko Ama Baldé di daan, staffam dañ ko réglé wul ba tey, te loolu daf ko metti, te dafa nekk mbetteel, ndax jamono yooyu moom moo raw Ama Baldé fuuf ci làmb.
Ba kalaaf boole leen.
Waa kalaaf boole leen, mu ñëw daan ko daan boo xam ne xamul fu mu ko jaar, parce que ci suuf la jaar. Boobu ba léegi nag bu nekkee ci kaw, xel maa ngi ci suuf, te dafa njool. Bu muy dajeeg Boy Niang, loolu la bëree, dañ ne ko toogal say tànk nga cadré ko pour mu bañ a Boy Niang bañ a jàll laal tànk yi. Te défaite boobu dañ koy effacer techniquement. Nu mu ko war a régler du noonu la ko war a régler. Tapha Tine dafa am ay lacunes yu leer ci wàllu xeex. Daan na Eumeu Sène, mais amul benn sport de combat booy gis nit ñu dóor ko noonu mu génn moo gagné. La ma waxoon ci combat Gris Bordeaux Eumeu Sène. Jàmbaar la, jàmbaar la, c'est vrai.
Mais day joxe kanamam.
Li nga jël ci coup ci tellement de points yi ñu la dóor nga génn gagné, ci làmb rek la am.
Donc làmb la loo xam ni la mën da ngay dem ba 90 minutes. Donc je pense que Balla Gaye champion la, mën na daan ku nekk. On n'a pas ce problème. Daan na Yaxya Diop Yékini, nekk na champ.